Retour gagnant de Kaaw Cissé. Jox ko micro bi, Kaaw.
Borom Dalifort, Kaaw.
Gars yi namoon nañ la.
Waaw, gars yi namoon nañ ma.
Jëlal micro bi.
Waaw, gars yi namoon nañ ma. Ginnaaw ba sant Yàlla julli si.
Ay fii jàppante ngeen.
Commentaire, commentaire.
Fii dañ jàppante.
Yaay reporté lamb ji.
Fii dañ jàppante, ñuy rëccante maak moom. Comme ni ko père di waxee, ñuy rëccante, may rëccante. Mais moom poids lourd la, foog ma déplacé ko tuuti pour mun a am li ma bëgg. Yaa ngi gis ma xëcc, peese, peese waat. Léegi moom bërëm zongole la quoi, njool la. Boo dugalul naax bi bu la zong Voilà, boo dugalul naax bi fii, bu la zongalee rek da ngay jóg.
Looloo tax nga désaxé.
Gis nga.
Ba muy jéem a zongale.
Gis nga Voilà, naax boobu moo tax mënu ma zongale quoi.
Dëgg la.
Ndax booy may kondagal ñëpp zongale rek la ñuy def. Léegi foog Waaw, mu door ay
Fii jaar nga ci. Yaa ngi wut jaar ci flanc bi.
Voilà, ndax njool la. Nii rek laa mënoon bëreeg moom. Champion la, mbër la, jàmbaar la.
Xoolal ba léegi rek.
Waaw, ba léegi.
Yaa ngi liggéey.
Maa ngi puus, waaw. Poids lourd la, foog ma koy déplacer di ko doxloo pour mun a am li ma bëgg quoi. Xam nga la, sinon su ma jàppee mu jàpp rek, bu yàggee sama loxo yi mun na chargé. Yaa ngi dégg, te boobaa man damay am problème. Moo tax xam nga ma diiral nii combat bi di déplacer. Gis nga lu ñuy kii lépp damay buux.
Yaa ngi gën a defar sa taxawaay.
Voilà, maa ngi gën a defar sama taxawaay. Léegi gis nga, foog ma koy doxloo quoi, ndax poids lourd la.
Foog nga bouger ko.
Léegi gis nga.
Pour mën ko déséquilibrer.
Léegi fii lay commencé di dóor.
Voilà.
Léegi ci laa ko sàccee si suuf. Gis nga.
Foofu la amee ouverture.
Voilà.
Nga rëpp.
Tegal 16, waaw.
Bi nga rëppee.
Tegal 16.
Def flexion.
Tegal 16 bi fàkkat, tegal 16.
Voilà.
Bët kal tànk bi si suuf balaa muy jóg.
Daf ko Daf ko jatak moo tax génnul.
Gisoo.
Daf ko jatak. Moo tax génnul.
Nee na danga koo jatak moo tax génnul.
Waaw, foofu du fa mën a génn.
Ko jatak.
Du mën a génn.
Waaw, foofu ci Foofu ci biir.
Gars yi namoon nañ la, Kaaw. Retour bi retour gagnant la. Parce qu'il fallait nga dellu si marqué waat sa territoire.
Te Malick daf ko lamber, daf ko lamber.
Lii nag boo gisee lii nii, daa am lu ko waral. Mooy ñi caabi féetee ginnaaw ñoo waral lii nii. Man dama bëggoon bàyyi làmb, dama pare woon si làmb quoi, mais tey jii détenu yi ñoo waral ma bërewaat. Bañ may bàyyi, mu ngi ma fekk may entraînement, ñu gars yi ñëw ne ma bàyyi nañ la. Léegi nag bañ ma bàyyee, ñoom ñu ne ma boo demee demal nga bëre ji. Mais avant ñu may bàyyi, dama leen ne su ma génnee làmb pare naa si, ndax natt yu ma si dal dafa bëri. Lu ma métti sama àdduna yëpp, làmb moo ma ko teg.
Mais nag da ngaa bokk ci làmb, Kaaw.
Dama bokk si làmb, mais tey jii boo xoolee 10 ans yoo xam ne ay tolof tolof rek moo lay dal, te lépp si làmb la jóge.
Blessure bi léegi ça y est.
Blessure bi ça y est, bi blessure bi jeexee ci lañ ma arrêté waat.
Dëgg la.
Sosal ma ne man malfaiteur laa, xam nga taxaw ma yooyu yëpp.
Boobu ñu ngi doon déggante lu bëri.
Waaw, boobu ñuy déggante chaque jour. Ki nga xam ne lañ ma jaawale mu woo la confirmé. Woo na ku nekk confirmé, def na lu mu mën pour ñu bàyyi ma. Muy Aykon, maa ngi ko siy ñaanal bu baax, ndax moom si boppam moo ma njëkk ne boo demee demal nga takk sa ngemb nga bëre ji. Man dama bëgg ñu bàyyi la nga dem bëre ji, ndax yaakaaru làmb nga, loolu la ma wax.
Ndeysaan.
Kon xam nga ku lay wax loolu bëgg na la. Maa ngi koy ñaanal fu mu nekk, yàlla na ko Yàlla teggil natt yëpp.
Détenu yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal.
Détenu yëpp nag, surtout Saalum Saalum mbër tamit. Saalum Saalum mbër tamit, maa ngi wax waa axu làmb nañ si wax, xam nga, pour ñu bàyyi ko, yàgg na fa. Ak SMA, sam benn boy dafa bëre fii nii daan sam benn boy di dem buun si yaayam, manifestation am ñu arrêté ko. Maa ngi wax waa làmb yëpp nañ si wax bu baax a baax. SMA nañ ko bàyyi. Sama kër si Dieng maa ngi koy gërëm bu baax a baax, di gërëm caatu marché ak culture. Maa ngi gërëm culture, sonn na si. Ak maa ngi gërëm Assane Ndiaye Boxol production, maa lay sant bu baax, di la gërëm gars, def nga lépp. Waaw, maa lay ñaanal baax a baax, di ñaanal waa Dalifort yëpp, Cheikh John nag gaa yëpp, Moussa le maire Baye Diop, di ñaanal Moussa le maire Baye Diop, sonn na si lii. Yaa ngi dégg booy may entraîné Kaw Cissé 2 ak caatu Kayre, caatu marché, ñëpp maa leen sant di leen gërëm. Mais jeel maa ni nag ku si mel ni Aboula, ku si mel ni Aboula laa may victoire bi, ak Aykon ak Habib Sambour 48 ak sama waa secteur bi yëpp. Yaa ngi dégg Père Tidiane, Père Tidiane benn détenu la, Tidiane Diop, maa ngi koy ñaanal ñu bàyyi ko. Di ñaanal waa Camp Pénal tamit, détenu yi nekk Camp Pénal. Keroog bañ fa ñëwee, gis nga détenu yi nuñ ma tay, nuñ ma
Bilaay walaay.
Combat bii nii 17 yu bëree bëri laa defar, daanaka luñ ma jox lépp ay 17 laa ko defar jox leen ko.
Ndeysaan.
Tey ñi man ñoom ñoo may ñaanal, ñooy sama sëriñ, ñooy sama lépp. Képp ku caabi féetee ginnaaw, muy waa Cap Manuel, Sébikotane, 100 mètres, Cap Manuel, xam nga Camp Pénal, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal baax a baax a baax.
Le retour de Kaaw Cissé.
Waaw, nañ ma Nañ ma jox samay morom ñi ma war a bëreel te Yàlla tax, sinon damay bàyyiwaat làmb.
Dellu si nga ci làmb. Non, fallait nga marqué ce retour. Marqué nga ko. Li ci kanam dina baax incha Allah.
Waaw, invité ma après ñu waxtaan gën a yaatal.
D'accord.
Gars yi xam nañ
Ayca.
Gaaw góorgóorlu rek. Li fi jaar yëpp.
Ndeysaan, jërëjëf Ablaye Ndiaye a ngi noonu. Waaye fi ñuy waxee ci la Mamadou Lamine Massaly ñëw, di président Union pour une nouvelle république.
Qui n'est égal à personne.
Di doomu Thiès.
Di sama, non, di sama doom.
Di sa doom, jëlal, di sama rak.
Waaye du ma bàyyi ci jàmm, fu ma fekk gësëm ma.
Démb dañoo waxtaan ci rajo bi, mu joxe ay idées yu extraordinaire pour jàppale waa làmb, wax ni mbër yi waruñoo yem ci bëre, dañoo war a am métier. Pare na moom fi mu nekk PCA, jàppale leen, utal leen formation, utal leen qualification, utal leen liggéey.
Lu mu la waxul daal xaw ma ko, waaye lu mu la wax jàppal, parce que mi ngi dimbali askan wi. Lu jiitu dara doon dara ci moom. Kër gi mu juddoo kër social la, ndimbalante daara la, loolu la tàmm, loolu la xam. Faj na nit ñi, mi ngi dimbali jirim yi, xaru tabaski yi mi ngi koy joxe, koor ak lépp, ordonnance yi moom, lépp moom.
Prison Thiès.
Am na cër nag.
Dama dem di fa def ndimbal, ma gis mu joxe nag wu rëy, teg ca xaalis bu bari pour jàppale leen. Waaye kii dama wax ne man PCA baax na, waaye buñ ko defee directeur général Moo gën ci ñun, moo gën ci askan wi, ndaxte luñ ko jox mu bokk ko ak askan wi.
moo gën ci ñun.
Massaly, nuyu nañ la, président dalal nañ la.
Maa ngi lay fay, Malick Thiandoum. Maa ngi nuyu suma papa ji, sëñ Thierno Ndiaye. Maa ngi koy tooñ léegi ne ko boo solee lu naas rek da ngay dosé. Yàlla sax talaw. Gannaaw biñ sant Yàlla, jul si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, damay jiital cant ak ngërëm son excellence monsieur le président de la République Macky Sall, parce que kenn du dugg arena bi sa xel ak sa xol demul si jëmm ju tedd jooju, jëmm ju baax ji nga xam ne moo soppi kanu xaru kanu Sénégal, jëmm jooju nga xam ne tey moo liggéey ba képp kuy sénégalais tey nangu président Macky Sall doon sa président de la République. Ku mel noonu buñ fi ñëwee gis lu taar li mu tabax, suñu wareef mooy ñu ñaanal ko Yàlla, suñu borom may ko gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, Yàlla suturaal ko ba fi mu jëmee réew mi, suñu borom kattanal ko ba mu mun a yeggali lépp ci kàttanu Yàlla suñu borom. Yéen aussi Malick, maa leen di gërëm di leen sant si seen taxawaay si ndaw ñi, si seen taxawaay si sport bi, si seen taxawaay si lamb gi, parce que tey ku bëggul woon lamb dina ko bëgg ngir seen taxawaay, ku soppul woon lamb dina ko sopp ngir seen melwaay ak ni ngeen di yëkkatee sport bi di ko taxawal ba ñun ñëpp tey ñu doon ay fans lamb. Waaye nag du ma noppi te du ma gërëm suma xarit, suma doomu ndey si taxawaayam si jeunesse bi, muy sëñ Assane Ndiaye. Assane mënoon na jël alalam dugal ko feneen, mënoon na jël alalam xool ko si leneen.
Dëgg la, dëgg.
Mënoon na jël alalam def ko si leneen, mais fekk ko si. Chaque jour muy xool lu muy trouver une solution idoine pour taxaw lamb gi, dekkal lamb gi, accompagner jeunesse bi. Donc man sama wareef en ma qualité de président du conseil d'administration de l'Office national de formation professionnelle, bi ma fa nekkee ba léegi maa ngi réfléchir ak ay experts di xool nan lañu mën a tàggatee ndaw ñi, nañ leen mën a gestoo ak jigéen ñi. Naam déet, président de la République doon na ko, def na ko, taxawaayam gis na ko, waaye ñi mu daan teg amoon si ñoom yaakaar dañuy manqué pour traduire la vision éclairée de son excellence monsieur le président de la République. Moo tax ma ne tey waratu ñoo yem rek si lutte bi, sport bu nekk war nañoo mën a former ndaw ñi, moo xam formation bu ñu bëgg ñu tàggat leen, maanaam muy formation professionnelle, parce que liggéey y a pas de sous-métier. Maçon baa ngi fi, menuiserie baa ngi fi, électrification baa ngi fi, mbirum pétrole baa ngi fi. Donc war nañoo mën a jël tey ndaw ñi, mbirum béy baa ngi fi, surtout sport bi war nañ see mën a dugg. Moo tax ma ne Assane, comme yaag say mag yéen a fi nekkoon, ñu nekkoon ay promoteur, suñu borom def Luc Nicolaï bàyyi na ko doomam Gaston Mbengue, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla weral te taxawal ko.
Amiin waay.
Mu jël ko bàyyi ko doomam. Donc tey mun naa ne Assane def na presque plus de 16 ans si làmb ji comme promoteur. Wareef la tey promoteur yi jiital ko, moom ak entraîneurs yi ak lutteurs yi, ñu daje le plus rapidement possible, mu ñu ñëw ONFP, ñu signé ak ñoom convention pour mun a accompagner ndaw ñi, lutteurs yi surtout, ngir ñu am lu ñu jàpp. Parce que tey booy xool immigration clandestine bi, la majeure partie des jeunes tey ñu ngi jël looco yi di xaru si géej. Tey ndaw ñu bëri tey ñu ngi jël gaal yi, te pourtant tey président de la si ay directive am monsieur jóg pour ñu jàppale ndaw ñi, monsieur jóg it pour ñu accompagner ndaw ñi, parce que ndimbal na sa fekk loxol borom. Mais man fa ma nekk danaa fexe ba ndaw ñuy yëngatu si sport ñu accompagner leen, tàggat leen, nga xam ne au delà même lamb bi danañu mën a am formation, danañu mën a accompagner si ay financement, ñu mën a liggéey, mënal seen bopp, ndax ñu mën a toog investir fii si réew mi.
Ah Malick, loolu lu rafet la.
Jox direction générale.
Malick, Malick.
Idée yi garaaw na de.
Malick, loolu lu rafet la.
Loolu la lamb soxla.
Malick.
Président Alioune Sarr loolu la doon wax.
Bu ma la jàng xoolal Bu ma Bu ma toog di la may ndawal, naa la jàngal nu ñuy nappee.
def lamb métier. Wuti leen métier. Wallaay.
Di la may ndawal rek te jàngaluma nu ñuy nappee. Malick, boo ma gisatul nag, moom nag ci loolu la taxaw, te lii la docteur Alioune Sarr daan wax. Kon egsi na, nañ ko exploité. Massaly ñu jottali.
Mon adjudant, maa ngi lay nuyu, adjudant Dia.
Waaw Malick.
Nekkoon musique principale des forces armées, tey nga ànd ak sa rak di Mamadou Lamine Massaly, mu ñëw ci bés bi Assane tëgg, sargal ko ci. Mu joxe idée yu am solo. Nee na foofu mu nekk PCA di ONFPV, dafa xalaat ñu dajale mbër yi, defal leen formation, ñu am qualification, wutal leen liggéey. Loolu am na solo.
Waaw Malick, maa ngi kontaan bu baax, di la gërëm bu baax yow, ndax da nga yàgg a yëngatu ci sport, ñu yàgg la suivre. Tey Yàlla may ñu ñu nekk ci forces armées di ci liggéey ba Yàlla def ñu jël suñu retraite. Mais ma ñibbi Thiès, fekk fa un jeune, un jeune discipliné, un jeune talentueux, un jeune courageux, un jeune bi nga xamante ni mooy président Mouhamadou Lamine Massaly.